Leno l'officier. Waaw.
Diggy Records.
Ku lekk sama avance di nga ko day. Yéene néeg la borom si fanaan, yéene wala moor man la mooti. Tapituma yoon bi suma gestoo damay gis mbëtt bu am fonde. Investiro si mbedd bi bëgg mu fay la doo si dal. Amul luñ fi ras bi niñ ko defee joodu jiit. Ay góor jigéen laa ko seekal fils. Rab bi su nekkaloon sama bopp wéj wéj bi duma toog. Sa MC bu tojee seen duusi kër la nekk. Di duul naan soldaara gox nga asimel guerre. Bal bi leeroo sa taat li noo du sayar sat. Duma topp mbocc sama lamin salte. Son bu génn dina am ñu siisu lu ma si mën. Wax ko sa gaay procès bi day teew bu dee Yàlla xol lay fay kon dinaa si dal. Géewal ñu géewal ñu rasu nga. Man ak samay nigga dañ la gën a déggal la sadik. Teggi bës def tekk teg bit diril ndeyam. Loo gis leno waxal loo gisee nigga bitch da ngeen siis loo def tus. Loo gis leno waxal loo gisee nigga bitch. Woo yaa nigga bul dof mag yow duñ bokk équipe. Markatu taan ngeen labelu góor jigéen. Def tekk bu dul ñun fokk booy si topp yëpp nigga fokki yow sa label bi yëpp. Xam nga lii du combat est-ce que tàggu nga sa père lab taagi du la si génnee. Tabax sama label def tekk rey samay noon wàññil mawti coono. Big moo yow ak ñeneen picc si si des mosu leen ma gis tojal sa gat yaa picc nigga. Sañ naa dugg sa koñ tëddee sa gel ñaanal sa mère fecca la tànn béer. Saale saale biigal officier bi ñëw na da ngeen pare pour raak man la jomb gis taat yéen ñëpp lay fokk. Géewal ñu géewal ñu rasu nga. Man ak samay nigga dañ la gën a déggal la sadik. Teggi bës def tekk teg bit diril ndeyam. Loo gis leno waxal loo gisee nigga bitch da ngeen siis loo def tus. Loo gis leno waxal loo gisee nigga bitch. Woo wax ko sa gaay nigga fi ñu nekkoon jógewuñu fa ba léegi. Def tekk bi du wax job la. Booba léegi ay mbocc ay kakataar yu toog fii di dul naan bës moo ñu dugal si rap. Game bi du affaire de bandi bandi du affaire de ennemi. Rap dundu la men. M6 bu si gis sa bopp géemal. Mënuma doon tapet mafia bi ñoo ngi sama ginnaaw.